أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Téere bi moom la ñu tudde Nuzhatu Zarif, noonu la ko boroom tudde, waaye dañ ko miine rek kitaabu tasrif. Tasrif des na ko wax itam xilmu sarfi. Xam-xamu tasrif daa xaw a jege naxu te wuute ñu wute. Naxu moom day jàngale ni ñuy tegalee baat yi ak bi leen tegalee lu seen àtte ak mujj baat yi ni ñu war a soppikoo ci fañ taxaw bu wuteeg fañ taxawaat ci beneen béréb ci jumla ji yu mel noonu moom la naxu yi jàngale. Tasrif nag moom day jàngale jëm yaxu baat bi ci boppam, ni ñu koy toje ak ni ñu koy soppee ci anam yu bare bari. Noonu nag moom la tasrif moom di jàngale. Moom nag moo gën a yomb a jàng ndax moom dafa defut ay sil yu bare bari, ay yoon yu bare bari, moom yomb naa jàng lool. Téere bi li tuut tuut moom bi ci topp muy laamiyatul afxaal, daanaka daañu la wax lépp lu yitteel ci xam-xamu tasrif. Fii nag la tàmbalee. Xamdan maa ngi sant ak cant liman ñeel Yàlla mi nga xam ne laysa lahu déet di ko ñeel sharikun jenn aji bokkaale fil mulki ci nguur ga, tasrifan ci soppandiku, huwa moom almaliku mooy aji moom ja. Na mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne nguur gi moo ko moom moom dong di ci soppandiku na ko soobe, amul kenn kum ko bokkal mbaa kenn ku sañ a def dara, lépp rek nguurama. Subhaanahu sorel naa ko lépp leerul ci moom min qaadirin ci aji àttan fa xaalin ku di ab defaakon li ma ñeel la nga xam ne yuriiduhu dana ko namm minal afxaali ci jëf yi. Nee na mu ngi tudd sellu Yàlla muy koo xam ne lépp la mën, lépp la sañ, lu mu deful rek da ko soobut, waaye moom terewul dara te lu ko soob rek def. Te maxala afdali ahlil maadi, topp Yàlla na nekk ci ki gën ci ñoñ maadi wal amri ak lamar wal mudaari ak mudaari al farraadi kadib farata laa kon, maanaam ki rëdd farata yi rek lañ jublu ci al farraad wa alihi ak ñoom wa sahbi ak saxaaba ya shuhubil xayri ña di biddiw yi ñeneen, maanaam ñuy gindi ñi des ñu biddiw di gindee, ñu wax ni biddiw des na ci gindikoo. Alquran ne wa bin najmi hum yahtadoona, saxaaba yi dañ daan gindi doomi aadama yi ni biddiw yi gindee. Ahli tasarrufi ña di ñuy soppandiku bi fi'lil xayri ci def aw yiw, Yàlla nekk ci kooku ak ñoom àndal azka salaati yi gën jaa selli teralam, wa annal barakati ak gën jaa yëkkati kuy barke. Maadaama lu fekk sax na yanqub di wóotu assukoonu dal alxarakati yëngatu, wala maadaama lu fekk sax na yanqub di wóotu assukoonu mask néeg alxarakata geneen maska. Dafa wax ne Yàlla na Yàlla def gën jaa selli teralam ak gën jaa yëkkati kuy barke ci kii nga xam ne moo gën ñëwee, moo gën ñi teew, moo gën ñi ñëw itam boo ëllëgee. Yal na ko Yàlla defal teranga ci gën a sell ak barke bu gën a yëkkatiku moom ak ay mbokkam ak saxaabaam yu baax yi nga xam ne dañoo gindi ko woon tey gindee te sax ci def lu baax. Yal na Yàlla saxal lool li fekk nga xam ne masque ak néeg mi ngi weccente geneen masque gu bokkut ak moom ci baat yi, wala li fekk nga xam ne yëngutoog dal ñu ngi weccente ci jëm yi. Nii mu tàmbalee téere bi bari nañu koy tàmbalee dañ boole ko ci ak mën a taalif, mooy waxagoo ne nangam laay bëgg a taalif, waaye ci wax yi rek dañ ci daal di xamee la nga jublu. Te xam nga dafa tudd moom baatu tasrif, te des na wooye xam-xam bi xilmu tasrif, di ko wax itam xilmu sarf. Gis nga mu tudd afxaal ay fixal, te xam nga mbirum tasrif moom ay fixal da caa bari àtte. Gis nga mu tudd al maadi, tudd al amru, tudd mudaarixu, tudd as-sukoon ak alxaraka. Yooyu yëpp nag day xam la xaar la muy bëgg a wax, te waxagut ne nangam lay bëgg a wax. Wa baadu gannaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonante bi, fal maqsuudu la ñu jublu bi tasniifi ci taalif yi muxtasarul miidaani, moo di lu ñu gàttali am lef. Lef nag mooy bulwaar, yoon wu leer, fi tasrif ci xam-xamu tasrif. Neen dama bëgg a taalif ci xam-xamu tasrif aw taalif woo xam day gàtt te leer, mu nirooli ko bu doon bulwaar day nekk yoon wu yaatu te leer te bala ngaa sonn dal di àgg. Noonu la tuddee téere bi. Am loolu lu jublu waxagu sax turu téere bi, waaye daal noonu la bëgg téere bi mel ni. Nazamtu woy naa ko id kuntu ba mu nekkee xabdan di jaam, jaam bi aji tooñ.
Sim tan mbir mu di am ràng, ràng nag mooy caq mu ne lu ci wurus lu ulu wal marjaan ak marjaan. Nee na bi ma koy taalif dama di jaamu Yàlla bu bari bakkaar. Jaanin boobu naat la ci xamdan, xam ne jaani yan moo doon cosaan woo rek tax. Nee na ma koy taalif dama di ab jaam bari bakkaar, waaye nag teewul téere bi Yàlla rafetal ko ba mel ne caq boo nase ci wurus lu ulu wal marjaan. Arjo danaa yaakaaru bii ci moom yow mal jësaay ci bisu pay ba alxusna ajjana maxa siyaadatil maqarri ànd ak ndollenal saxukaay ba al asna ba gën a yëkkati ko. Nee na maa ngi yaakaar Yàlla fayama ci alxusna wa ziyaada. Bis borom ne lillazina ahsanul xusna wa ziyaada, alxusna nee nañ àjjana mooy alxusna, siyaada ji mooy gis jëm Yàlla ji tedd ja. Nee na maa ngi yaakaar taalif bi ma taalif téere bi Yàlla fayama ci àjjana ak gis jëmam ji tedd ja ëllëg. Nadrun awoy yu sammaawo def na ko tudde nuzhata dharifi mbégum aji ñaw wa buxyatal moolay tey càkku teefal ku ñu soppaloo. Ku ñu soppaloo mooy ku ñu xiirtal bi tasrif ci xam-xamu tasrif. Neen daa koy tuddee mbégum ku yeewu, ku amu yeewu te da ngay bég ci téere bi. Ku Yàlla bëggloo tasrif mel ne ku la ci xiirtal, boo jotee téere bi day mel ne sa aajo faju na, day mel ne moom rek nga wut te wet nga ci. Madmuunu foo li mu làmboo abniyatul afxaali mooy tëggi fi'ali wa maag la nga xam ne iqtada sàkku na tasrifaha seenuk soppi min xaalin ci mbir. Mislis mi faaxilin man na itam mislus mi faaxilin, man na mislu misla misli. Boo defee misli moom badal la ci xaalin lay doon, boo defee misli laa bëgg a wax. Mislus mi faaxilin kam ismu faaxil wa mafxool ak ismu mafxool wa maag la nga xam ne laxaa ñeel na leen minal masdari ci masdar xindal xolamaay fooy xam ña. Li téere bi ëmb nee na mooy dama lay njëkk waxal tëggi fi'al yi, maanaam al fi'lul maadi yi dafa am ay tëgg yoo xam ne ci làngooram moom la war a amee, mooy benn la cay amee. Tëgg yooyu lay njëkk wax. Wax la itam li tax ñu soppi tëgg yooyu, mel ne boo bëggee tëgg ismul faa'il ba ismu maf'ul. Ak itam fixal bu nekk lan mooy masdaram, masdar sax mooy cosaanul fixal nee nañu. Ko defee fixal bu nekk day wax itam lan mooy masdaram. Wa hukmi ayni fi'liha ak àtteb aynuk fixal seen al mustaqbali jadi mudaarihu bi fathiha ci ak fataam wal kasri ak kasara ga wa dammi ak damm ga al jëli ga aji feeñ. Ba tey ne bëgg na maa wax àtteb xayin nga, te àtteb xayin ba lu am solo la, maanaam bu ñuy xayinu baat bi mooy araf ci digg ba. Xam nga bu dee ñetti araf, araf ci njëkk dañ koy wooye faaul kalimati, faaul baat bi. Boo ñaareeloo ci digg ba ñu koy wooye xaynul kalimati, xaynu baat bi. Boo ca mujj nag ñu koy wooye laamul kalimati, laamu baat bi. Léegi nag soo boo jàpp ne yetti araf moom, yetti araf yi mën doon ci fi'il maadi nii, boo ci dee tëgg mudaarihu, araf wa muy njëkk a jot moom boo xasee indi rek arafu mudaarihu, araf wa muy njëkk a jot moom day maas maas ak nekk muy faag baat bi. Araf wa ci mujj ñu koy woowee laamu baat bi itam day amee àtte ci ihraab bi, bu waree rafaa mu rafaa, bu waree nasab nasab, bu waree jasam jasam. Araf ci digg bi ñu koy tuddee xëynu baat bi nag moom moo dëkkul fenn, mën naa maaslee, mën naa maaslee, mën naa maaslee. Ci misaal rek maanaam daraba dóor na baat googu nga xam ne moo njëkk ci baat bi moom bu indee araf mudaarihu day maas maas ak nekk, ni ki yadd mbaa nadd mbaa tabb mbaa abb. Baa mujj ci daraba nga xam ne moom mooy laamu baat bi, ci béréb mën naa nekk bu, ci beneen béréb mën naa nekk baax, ci beneen béréb mën naa nekk abbu, mooy rafaa nasab jasam. Raawi ci digg bi moom moo soxul fenn, léeg-léeg araf ci digg bi day kasara, mel ne daraba yadribu ji nga wax ci digg bi dafa kasara, waaye boo ne woon alima xam na yaa la mu bu ci digg bi dafa fataa, te boo nee taxura laab na yattuhu ru bu ci digg bi dafa dàmm. Kon gis nga bu ci digg bi moom ñu koy waxee lu baat bi mën naa kasara ni ki daraba yadribu, mën naa fataa ni ki fataha yaftahu, mën naa dàmm ni ki karuma yakrumu. Loolu lay wax naa dana ko jàngale ci biir ba nga xam loo koy maas saa yu nekk, ndax da nga ko war a fataa wala da nga ko war a kasara mbaa da nga ko war a dàmm. Wa fi'li amriha ak fi'li lamar seen, maanaam day wax fi'li itam loo ci tëggi lamar, tëgg lamar moom taxu koo jafe, waaye dana ko indi ci biir. Wa hamsil wasli ak hamsa waslu fii ci lamar ji, wa munsha tarkihi ak sosug bàyyeem fil asli ci cosaan la. Waaw, leen dana wax kañ nga war a def am sa waslu ci lamar ji ak kañ nga war a bàyyi am sa waslu bañ ko caa def. Maanaam daal dana jàngale lamar ci boppam ak yan jamono la war a am am sa waslu ak yan jamono la ko warta am, lépp dana ko jàngale ci biir. Wal toona yow nag na nga sonne bi darsi ci jàng ga maxal mudaakarati ànd ak fàttalikonte wala ànd ak toppaat laxoo ñel ko.
Tafus kon nga tuufu bil qasdi ca nammeel ga fil munaadarati ci jamante ga. Neen nga farlu rek ci jàng ko bu baax te di ko toppaat bu baax. Kon boo ko defee booy jamante mooy booy jongante nga gis ne rek doo rëccu la taxam ngay góorgóorlu ci njàng mi. Baabu abniyatil afaali, lii mooy buntu tëggi fi'al yi.